Orientation bi ci jiitu mooy wàññi jukko yonent bi benn par benn, fexe ba am ci juróom-ñaar. Ci yar lañu nekk de. Orientation bi ci jiitu mooy fexe ba wàññi jukko yonent bi. Ñu ni la mel na nii, ñu ni la mel na nàngam ak nàngam, ñu ni la nii la mele, nga fexe ba wàññi ko wut ci juróom-ñaar. Xam nga kooku boo ci wutee juróom-ñaar dootoo soxla ku la defar, ndax baax nga ba noppi. Koo xam ni jukkoom boo ci amee benn baax nga, ñu ni wut ci juróom-ñaar, kooku xam nga fa la texeem. Te laala goo kurus di laala goo kurus wér dëggoo, waaye dañ ni yaa bëgg dem ca ëttu Muhammad ñu fay jàng jawharatul kamal, nga ni yow salaatul fatih nga war a nuyoo, ñu lay jàngal nan ngay nekkee ci àdduna ba sa rox bu fa demee mën a nuyoo salaatul fatih. Ñu ne la bi jiitu mooy tànnal jukko yonent bi, wàññal lu la ci soob, waaye jukko woo ci juróom-ñaar. Boobu mooy benn ba ci jiitu. Ñu ni bu juróom-ñaar yi dikkee ba noppi nag, na nga fexe ba wut temps boo xam ni ci kaw suuf danga ko jëf ñu teg ci bët. Waaw, xam nga da ngay dégg ñu ni jukko woon a jukko yonent bi, waaye nag amul occasion boo xam ni wane na ko, kooku nit ñee ko ko jayere. Waaye boo amee jukko yonent bi, boo doxee sax war nañ ko ci gis. Boo amee jukko yonent bi, boo waxee sax war nañ ko ci gis. Boo amee jukko yonent bi, booy jëflanteeg sa mbokk sax war nañ ko ci gis, sa mbokki deret ak sa mbokki leer. Moo tax ñu ni deuxième point bi, na nga fexe ba am temps boo xam ni dinañu xam ni jëf nga ko ci kaw suuf. Xam nga looloo tax mag ñi sonnoon ci tabax jàkk, sonnoon ci jàngale alxuraan, sonnoon ci di yar xale yi, sonnoon ci ku néew doole ñu dem di la dimbali guddi te kenn du ko yëg, parce que ñoom xam nañ ni jukko yonent bi mi ngi ci ñoom, tànn nañ ko, waaye bëgg nañ ko jëf nag. Waaw, seen coono gi yépp loolu moo taxoon, ndax xam na la mu jaral seen rox. Te dem foofu nuyoo salaatul fatiha ci ëttu jawharatul kamal foofu yombul, ndax ña ko fay jàng xijaab yi ñoo ca ëpp, ña ko fay jàng malaayika yi ñoo ca ëpp, ña ko fay jàng rabbaani yi ñoo fa ëpp, te ku ci nekk ci ñoom mësul mooy Yàlla, parce que amul kenn ci ñoom ku ci mës a wàcc ci kaw suuf ñooñu di ko jàng, amul. Waaw, seetal boobu dimension spirituelle, mu mel ni dañu ni ñëwal bëtt seen xadara, yow nga jàng salaatul fatiha te nañ la dégg ñoom, te ñoom ñi ngi ci jawharatul kamal. Nga war ko yaroo fii ci kaw suuf laata ngay dem foofu. Waaw, moo tax ñu ni wutal juróom-ñaari jukko ci yonent bi, def ko sa jukko, waaye fexee li tam ba juróom-ñaar yooyu wutal occasion boo ko jëfe ñu teg ci bët. Waaw, ñu ni bu loolu dikkee ba noppi nag, ñu ni nga jël salaatul fatiha te def ko sa priorité. Waaw, def ko sa priorité. Def ko sa priorité mooy fexe ba luy tardé ci yow ci sa dund, sa zikru tarbiya wala sa zikru wérd tijaan du tardé. Looloo tax mag ñi daan sibiru ba sonn wut fu nu wéeru di laazim. Waaw, moo tax nga daan gis ñu grippe ñoom ba noppi wut fu nu wéeru di laazim. Waaw, te xam nañ ni fa ñu toll seen yaram mayu leen ko, waaye bëgg nu mu tardé. Waaw, bëgg nu mu tardé. Am na ci ku baax koo xam ni daan nañu dem ba ni ko xanaa kay nag kuy wérd moom ba sibiru xanaa mën a noppalu. Mu ni dama sartante woon ak Cheikh Tijani ni ko bu may ñëw barzak sama laazim dana mot, du manqué benn bis, du manqué benn ngoon. Waaw, te mu ni yëg naa ni jege naa pour dem fa, moo tax bëgguma tegle ay bor, su ma demee gis ko lan laa koy wax. Xoola boobu sagesse. Mu ni bu ma demee gis Cheikh Tijani léegi lu ma koy wax, te ma tëraloon loolu ak moom. Waaw.
Ni ko sama laazim du tardé, waaw, ak fu ma mënta nekk. Waaw. Ni ko du tardé suba, ni ko du tardé ngoon. Mu dem ba mag commencé di grippe, ñu ni ko ah te nga wàññi tuuti, mu ni wàññi ëpp na, ndax li des ma dem, mu ni bareetul, te su ma demee naa dajeeg moom, te bëgguma dajeeg moom di sëgg. Waaw. Pour wax la ni ñoom dañuy préparer ba préparer seen dem barzax. Waaw. Ndax nag mooy seen favori. Waaw. Yow li ngay daj ci jël sa ay mallette teg di jouer, ñoom ña ngi koy daj ci di dem di visiter, di dellu si. Waaw. Di rencontrer ruuxu saalihin yi. Waaw. Di rencontrer ruuxu shuhadaa yi. Waaw. Di waxtaan ak ñoom. Waaw. Ñooñu wax leen ci xam-xam loo xam ni kenn du ko dindi ci kaw suuf. Waaw. Ndax foofu dëgg rek moo fa am. Foofu dëgg rek moo fa am. Waaw. Moo tax Cheikh ni, Mawlaay Cheikh Ahmed Tijani ni, baat bi Yàlla wax ni yawma yaqumu ruuhu wal malaikatu saffan laa yatakallamuun ila man adina lahu rahman wa xaala sawaaban zalika yawmul haq. Mu ni du rek yawmal xiyaam. Waaw, nee na barzaq ca la bokk. Waaw, ndax nee na foofu dëgg la, moo tax bés bu fa am bésu dëgg lay doon. Waaw, mu ni moo tax ña fay dem ñépp di visiter dëgg lañ fay jële. Waaw, te boo seetloo mag ñi nu am, moom la ñu dem ba ngay dégg ñu lay nettali naan boo géntee ku génn àdduna wax la dara, na nga xam ni loolu dëgg la. Nu ni lu tax? Nu ni parce que mi ngi ci dëgg. Waaw, gis nga loolu foofu la ko mag ñi jële. Loolu foofu la ko mag ñi jële. Moo tax nu ni fexe ba salaatul fatiha ba nga tëral, ñu ni guddi ak bëccëg nga nekk ci. Waaw, doo tardeel sa wird, doo tardeel sa tarbiyatu ruux. Waaw, ñu ni nag foofu la bunt yi commencé tijjeeku ci yow. Ñi ngi ci ëttu Muhammad. Waaw, ñu ni foofu la bunt yi di commencé di tijjeeku ci yow. Waaw, baatin bu sell bi ci bunt yi la bokk. Waaw, baatin bu sell bi ci bunt yi la bokk. Waaw, boroom baatin bu sell mooy koo xam ne lu mu gént dëgg la. Waaw, mooy boroom baatin bu sell, moom lañ koy tuddee. Waaw, moom duñ ko nax ci gént. Waaw, mooy boroom baatin bu sell. Waaw, duñ ko nax ci xayaal di janeer. Léeg-léeg mu janeer it noonu mu koy gise noonu lay doxe. Waaw, boroom baatin bu sell duñu ko nax ci lu mu foog. Lu ca ëpp lu mu foog sax, bu ko waxee nit ñi, bu ñu demee ba yàgg gis ni la mu foogoon moo am. Waaw, ñu ni buntu baatin bu sell foofu lay jóge. Waaw, waaye na nga dégg condition yi ko jiitu. Wut juróom-ñaari jukko ci jukko yonent bi moo ci jiitu. Fexe ba appliquer juróom-ñaari jukko yi ci kaw suuf ñuy gis. Ba ca mujj fexe ba sa zikr du tardé, sa lazim du tardé suba, du tardé ngoon. Ñu ni bunt boobu nag boo ci saxee mooy tijji baatin bu sell. Lu dul loolu nag mën nañ ko tuddee baatin, mën nañ ko tuddee it baatin,